Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, di wax ñëpp rek ne dañoo tëj groupe bi ndax am waxtaan woo xam ne dañ ko fay war a def, Sëriñ Babacar Lo di ko jiite, war cee ànd ak ñaari mbokki taalibe ba ñett, Sëriñ Maxtaar Fay, Sëriñ Saaliwu Ñing, incha allahu. Kon même ñi nga xam ne dañoo nekk at mi, nan ñu dimbali kenn bañ a dugg ba waxtaan wi noppi bañ ubbi ëtt bi, incha allah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. As-Samadiyya ñu ngi nuyoo ba tey jaara tey bal xaq tey bale te jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdul Samad ñi kilifa ak barab bi, waaye tamit di ci total mboole mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk barab bi yëpp. As-Samadiyya di jumtukaay boo xam ne itam jumtukaay bu liggéeyal Serigne Touba la. Ki ci jiitu mooy ki fi nekkal Serigne Touba ci ak bëggam ak ay kàddoom ngir ndigal lu rëy loolu yi nga xam ne mooy sunu njariñ ñun ñëpp, te mu digal nu ko, te mooy su ngeen bëggee jariñu tey ak ëllëg di leen xool ci man, di leen roy ci man itam. Te kon faawu ñu di ko déglu, faawu ñu di ko dégg itam. Ku nekk sa kemu dégg, waaye tamit ñi ko gën a dégg moom sëriñ bi di ko déggale ñi nga xam ne seenu dégg des na, ngir ñu mën a dégg dëgg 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 sëriñ bi, ngir ñu mën a jariñu itam ci sëriñ bi dëgg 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 dëgg. Ndax sëriñ bi léppam njariñ la, ay waxam, ay jëfam ak léppam rek royukaay la, te itam njariñ la. Mu mel ne kon tey jii am na xew-xew bu xew ci dëkk bi sell bii di Touba, ay mbooloo yu fasantikoo ñu yëngu ci làngu politique jiite woon, suñ borom dénkoon leen. Tey jii suñ borom am ñu mu dénk, ñu féete itam fa ñoo féete woon. Te ñaar yooyu rek mu nekk ci am réew, ñi ko jiite ak ñi koy laaj bëgg ku leen ko jox itam ñu jiite, ñu tudde ñuy pouvoir, ñu tudde ñuy opposant. Opposant bi itam nekkoon ñu jiite woon réew mi itam ci diirub lu yàggutoon dara. Tey jii nag 12 weer gannaaw ba ñu leen wuutee ci bopp nguur gi, ñu ñëw ci kanamu sëriñ bi, ki yoroon seen kàddu di Mamadou Diagne Fada, waaye tamit ñu àndoon ak mboolem kilifa yi nga xam ne, wala li ëpp ci kilifa yi nga xam ne nekkoon nañ ci bopp réew mi. Ka ca jiite woon mooy ki jiite woon Assemblée nationale. Ñu yëkkati ay kàddu ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi itam yëkkati ay kàddu ci seen kanam. Kàddu yooyu nag lañ fas yéene tàbbal fii, ànd kook mbokki taalibe yi, ñu bokk ko déglu ñun ñëpp, déglu ngir jariñu, waaye tamit am ay borom yi xam-xam yu ci tàbbi itam ngir gën ñoo déggale ak gën a jàngat, ngir gën a génne itam ak dégg ci li sëriñ bi bëgg a wax, ngir ñu mën a jariñ ci moom tey ëllëg. Kon nag kàddu yi sëriñ baa ngi noonu, gannaaw kàddu yi ñi nga xam ne ñoo ñëwoon tey ci kanamam doon kalaame si wala doon jàmbat si wala doon yëgle si ci seen digganteeg ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp nguur gi. Ñi toogoon ci kanamu sëriñ bi itam mooy ñi jiite woon nguur gi, tey jii itam ñoom la ñuy woowee ay opposant. Ñi ne ci bopp nguur gi itam mooy ñi ne woon ci ñi doon laaj nguur gi, tey jii ñoom la ñuy woowee pouvoir. Kon nag waxtaan wi incha allah ñu fas ko yéenee ànd ak sëriñ Makhtar Faye ak sëriñ Saliou Ñing, waaye tamit sëriñ maam sëriñ Sàmm itam dana ci feggoog ñun incha allah. Su ko defee ab diir la ñuy tëj groupe bi, borom xam-xam yooyu, borom ñi nga xam ne déglu nañ ko itam dikk ci. Suñu paree daañu tijjiwaat groupe bi itam ngir ñi fi nekk ñëpp nu gën cee dikk, ngir gën a dégg, ngir gën a déglu, ngir gën a jariñu itam ci kàddu sëriñ bi. Ndax ay kàddoom kat du lu ñuy jàngat, waaye dañ koy jàngale. Kon dañuy dugal kàddu sëriñ bi, vidéo baa ngoog, audio baa ngoog, ngir ñu jàng ko, ngir mën koo jàngale, waaye du lu ñuy jàngat. Waaye nag sëriñ bi moom ay waxam léppam njariñ la, te dañ ko war a déglu, dañ ko war a dégg, te dañ ko war a topp itam. Kon duñu sori ci dara, sunu ñaari mbokk yu baax yooyu kon ñu présenté leen ko léegi ak sëriñ maam sëriñ Sàmm. Dañ leen di bàyyi rek ngeen daal di tàbbi si ci biir jotaay bi gannaaw bu ngeen ci nuyoo, waaye tamit daal di ñu dikkal directement rek ci ñaari kàddu yi nga xam ne mbooloo mi dikk ci kanamu sëriñ bi ak kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati itam ci ab jàngat, ci tojal ñu ko, faram-fàcceel ñu ko ngir gën ñu koo jàngal. Jàngat ak jàngale du benn. Kàddu yi sëriñ bi lañ fas yéene jàng, diglu ko ngir dégg ko. Kon jotaay bi dañ koy waxee woon rek, sëriñ Saliou Ñing ak sëriñ Makhtar Faye ak sëriñ maam sëriñ Sàmm, jërëb li ñu tëj barab bi lépp ñoom la ñu koy àndal incha allahu taala. Waaye buñ paree itam daañu tijjiwaat groupe bi itam, kilifa yi fi ne, borom xam-xam yi fi nekk, borom dégg yi fi nekk, ñi déglu sëriñ bi te dégg sëriñ bi itam mën a jàngale sëriñ bi itam, nu gën noo jàngal waxi sëriñ bi bañ gën koo dégg, gën koo mën a déglu, gën koo mën a jariñu itam. Ku ne kem li la yàlla wërsëgale ci nga mën koo dégg, ndax ay waxam day làmboo lu bari, lépp luy njariñ ne ci biiram, luy tax a jariñu itam tey ëllëg ne ci biiram.
Ci sa wàllug diine, ci sa wàllug réew, ci sa wàllug jëflante itam, ci sa diggante ak say mbokki jullit, say mbokki taalibe, rawat na ñi nga bokkal réew mi, moo xam ci bopp réew mi la, moo xam ci ñi nekk itam ci opposant bi la itam. Kon mbokk yi ñu ko war a seqal, nuyu nañ leen, di leen bàyyi rek ngeen tàbbi ci biir jotaay bi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki groupe Média As-Samadiyya, Mokhtar Faye ndongol Serigne Saliou fii ci pàkki ndongoy Serigne Saliou mooy nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Samad, di ko siyaare, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, waaye di teg kàddu ci loxol maam Serigne Samb mi nga xam ne mooy buntum jataay bi, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi, mu yàgg ci sunu kanam lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim bi radiyallahu taala anhu. Am na amoon rek ab tuuti jàngat bu ñu amoon ci kàddu yi nga xamante ne bii sëriñ bi yëkkati na ko jëme ko ci ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon di sàkku ak wàllu, te sàkkoo ko it fiñ ko war a sàkkoo, waaye sàkkoo ko ci jëmm joo xamante ne du jëmm juy wax ne xamoon naa ko, waaye jëmm la joo xamante ne day taxaw taxawaay boo xamante ne des na gis ne waxoon na ko, waaye itam defoon na ci kem kàttanam. Ndax jëmm la joo xam ne kenn ku nekk xam na lim ëmbal réew mi ci jàmm, ci aw yiw, ci yërmande. Taxawaay yu baree bari taxaw na ko yoo xam ne kenn fekku ko ca, mel na moom képp moom lañ mas a gis ku ko def. Loolee mënees na caa tudd jamono yi nga xamante ne bii mbënn mi ak seen Sénégal ba nangu kër yu baree bari ci lu dul benn nawet du ñaari nawet, taxawaay yim ci taxaw ci yëkkati alal ju bari joxe ci réew mi, yëkkati ab dund ba sax ñu fat aw nit di toog di leen jox. Waaye taxawaay boobu yamut ci loolu. Jamono ji nga xamante ne corona bi ñëw na, kenn ku nekk gis na nim ci taxawee ci Sénégal gépp, yëkkati alal ju baree bari jàppale ko njiitul réew mi ci ñi nga xamante ne bii ñoom la tawat ci gaar. Waaye yemut ci loolu itam, kenn ku nekk gis na taxawaay bi mu taxaw ci fay aw ay boo xam ne raam na ba tàyyi wut si ñag bi, ñagub réew mi ci diggante politiciens yi. Kenn fàttewut ba ñuy ubbi Masaalikul Jinaan taxawaay ba mu ci def ci diggante président Macky Sall ak Ablaye Wade, te muy ñaar ñoo xamante ne kenn ku ci nekk borom mbooloo la, borom doole la, borom xam-xam la, te seenub jàppante mënoon naa jur fitna ju rëy rëy, te itam ñu ngi woon ci yoon bi, mu taxaw ci ba loola fay. Taxawaayam yemut ci loolu, ci bëgg réew mi ak yéene réew mi jàmm ak liggéeyal réew mi ak jàppale réew mi ba université bi nga xamante ne tey ji tabax na ko, kenn ku nekk xam na ne université béréb la boo xamante ne bu ñuy séentu am réew jëm kanam, ca ña jaar ca université bi lañ ko gën a séentoo ci ñeneen. Waaye itam kenn mus sa gis fitna yeewu ñu ne sëriñ bi ci jëmmi boppam moo tax fitna jooja yeewu, te yore na mbooloo moo xamante ne tey jii fu mu joxo ñun jëme fa, mbooloo mooma bañu ñu ci dara. Waaye saa su nekk mi ngi ànd ak yéeneem ci réew mi, mi ngi ànd ak aw doxinam ci rek ngir jàmm di am, waaye ngir ak noflaay di am, waaye itam ngir nit ñi di nekk ci jaamu Yàlla ak liggéey. Ba loolu tax na ba ñii fa ñëw tey jii bu ñu fàttalikoo ne ca ginnaaw tuuti ñu ngi doon bay loo xamante ne bii moo dem ba màgg rek, ndax kilifa am réew mel na mënu koo ñàkk, rawatina kilifa diine. Ab sëriñ musta wax ne réew mi dama ko soxla wala dama ko soxlaal sama doom. Kenn ku nekk gis na bu fa politiciens yi ñëwee, kenn ku ci nekk boo waxee ba noppi dañ lay digal ñaanal la, te fenn fu nekk am nañ fa njaboot. Am na nu muy demee sax ki fa jóge seenub taalibe la, waaye ki fay ñëw du ko xam ci ñoom mukk. Maa ngi fàttaliku Lu ma genn kilifa masa nettali ci loo xamante ne Serigne Saliou da ci doon wax ak moom, ci kilifa gu fa ñëwoon, ne ko damay doon waaj a yëkkati sama kàddu, bëggoon a xam yow ana fan nga féete ngir sama kàddu du juyoo ak sa bëgg. Waaye daf ko wax ne réew mi de menn réew la, mbooloo koy sàkku te kenn ko ci am te yéene naa ko ñëpp, foo jëmale sa kàddu rek baax na. Xoolal jooju yéene booba xalaat ñu mel nii am ko ci am réew, ñu bëgg leen a def ay citoyen simple, ay citoyen ordinaire, ay gone di leen këll-këlee ci internet bi, ñu naan ndigal amut, sëriñ daa war a yam ca der ba, politique bi sëriñ si dañ cee war a génn. Te moo ne de ku ci jaaxle bañ xàcc ab yar jëm ci yow, ci sëriñ soose rek ngay xalaateem. Ki nga xamante ne bii nag noonu la toll ci am réew, ku koy xañ baat ci am réew, ku koy xañ daraja ci am réew, yaa ngi def musiba mu mag a mag. Ñoo xam ne njariñ lu toll nii lañ amal am réew. Te lii ma wax lenn rek la ci sëriñ bi def ak ñi nga xam ne ñoo ko jiitoon, tàmbalee ko ca Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moom la wuutu. Kenn ku nekk gis na taxawaayam ci taxaw. Cheikh Mouhamadul Amin gis nañ taxawaay yim taxaw ci diggante Ablaye Wade ak Macky Sall. Kon nanu xam bu baax a baax li nu am te jox leen gëdd, ndax kat am na foo xam ne bu fa réew mi àggee ala kulli xaalin duñ ca mën a ñàkk. Ñu xool réew yi nga xamante ne ñoo ko amut, ñoo amul ñu mel ni ñoom ñii, réew yooyee lu jóg man koo taal. Kon nanu xam bu baax a baax njëriñul sëriñ, ñu jox leen gëdd te xam ne intervention yi sëriñ si di def, dégg diine ak xam diine képp ko waral. Bu réew mi doon àttewoo ci lislaam, amul benn sëriñ boo xam ne day fekk ku ñu war a dagg loxo mu ne nañ ma ci rus, wala koo xam ne lislaam da ko dóor lu yare yoon mu ne nañ ma ci rus. Waaye àtte boo xam ne ay nit a taxaw xalaat ko teg ko, te du ñëpp lañ ci àtte. Nit dana def loola te kenn du ko ca àtte ndax fa mu far, nit def ko ñu àtte ko ndax daa farut ak ñee. Lu mel noone man na war naa mën a tax ab sëriñ ne nañ ma ci tin, bu ko defee taqoo kooka ba dootu xalaate tey def loolu. Waaye ku jàpp ne darajay àdduna yaa ko war a wéetoo, jàpp ne sab noflaay mi ngi ci ab sëriñ génn ci réew ba sax citoyen googu nga ne citoyen ordinaire la sax mayoo ko mu doon ko, saa yu yëkkatee kàddoom ñu ne warut a yëkkati kàddoom, su noppee buñ nee ba jaaxle ñu ne sëriñ bi warut a noppi. Kon nanu xam bu baax a baax ne sëriñ si seenu dugal seen loxo ci réew mi sunu jàmm képp la, sunu noflaay képp la. Ñu teel leen a bàyyi xel, teel leen a wormaal, teel leen a jox gëdd ngir lu mel nii saa yu naree am bu sëriñ yëkkatee kàddoom du jar mu di ko yëkkatee ci kaw, lépp dana ko mën a lijjanti ci téléphone wax ko ci suuf. Ñu ngi jégalu nag ci guddal gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax sëñ Babacar, tey jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad, ginnaaw bu ñu njëkkee jiital sëriñ Muhammadul Muntaqa hafisahullah wa raa, di ko ñaanal suñ boroom ñoddi fanam, yërëm ñu ci moom. Ñu ngi ciy teg, ñu ngi nuyu mboolem ñi bokkal sëriñ Tuubaa te jaarale ko sëriñ Abdou Samad mi waral jeetaay bi, di ko ñaanal. Di nuyu maam sëriñ, di nuyu sëriñ Muxtaar, di nuyu docteur Cheikh Lo mi dina ñëw, dinañu dab incha allah. Di la nuyu bu baax sëñ Babacar, ni nga ko waxee rek, di fas yéene jàng ci waxi sëriñ bi, ndax message bi ñun ñëpp ñoo ko moom. Wax la joo xam ne ci ñun la jëm, kon war nañ koo mën a dégg ba mën koo jëfe. Da ko jaarale ci ñoom jàkkaarloo woon rek, waaye cible bi ñun ñëpp la. Kon ñoo ngi leen nuyu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa bu ñu dikkee ci wax ji, dañuy njëkk a jàngat ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci sëriñ bi ngir wax si seeni aajo ci sëriñ bi. Li ñuy njëkk a jàngat mooy seenu ñëw, lu ko yëkkati mooy ak soxla ak aajo.
Nu ñu ñëwee mooy ñëwee nañu ñëwinu ku am aajo ci ko yaakaar mu fajal la aajo ga. Waaye nuñ fa ñëwee nañ fi it ci jàpp ab bunt buñ mën a jaaree ngir aajo ga yomb faju. Ndax seen wax ñoom sax bala mu doon gën a neex a jàngat, ñu dem fépp ba mu des Touba ñu mën faa ñëw, ndax ñu xool ba xam nan lañ koy doxale. Ndax bi ñu ñëwee Touba dañoo jël doomu Touba mu waxal leen, ndax jàpp nañ ne mooy ci gën a mën a jekku, mën a jàkkaarloo kilifaam, mën koo wax. Waaye it dina tax kilifa gi mën a xoolee ci moom it mbooloo mi. Ñu ñëw wax ko li nga xam ne ñenn ci ñoom ñi ngi koy jànkonteel ak ñenn ci ñoom di ko waaj a jànkonteel. Te ñoom ñi koy wax ñoom ñu féetewoo woon foofa ca tegekaay ba daan ko tegee. Tey ñu féetewoo ci ñi war a teg, ñu leen koy teg. Ñu ko ñu xamee tegin wi ni niñ koy tegee, ñu xamee ko na nga xam ne bañ toogee noonu la daan demee, wala boog noonu la daan demee léeg-léeg nuñ ko mën di déggee rek. Waaye tey nag ñu féetewoo fa nga xamante ne ni fa la tege ga di tege, muy tege ci seen kaw. Ñoom it ñu am ca yëg-yëg boo xam ne bokkut ak yëg-yëg ba ñu amoon démb, ndax dañoo yoroon. Tey nag yoruñu, ñu ñëw ci sëriñ bi nag doon ko gaaral nag li ñuy yëg ñoom, niñ ko yëgee ak niñ ko gisee, ak it li tubaab di wax de façon diffuse, maanaam bëgg a wax dara te waxee woo ko na nga ko bëgg a waxee, waaye nga waxee ko waxin woo xam ne dañ xam ne lii nga ci bëgg a wax mooy fexe daal sëriñ bi jéem ci dara. Noonu la ñuy njëkk a jàngatee ñoom seen wax. Waaw, lii nag léeg-léeg dana am. Bu ma noppee ci ñoom ci lay doog a delluwaat nag ci jàng ci waxi sëriñ bi, ndax dama bëgg a njëkkee ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëwoon. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëwoon, bu ñu jàngatee ci travers ci discours ki nga xam ne moo yoroon seen kàddu ak ki nga xam ne ni ko tubaab di waxee ki teew te gën a teew ñi teew, mooy l'absent le plus présent, dañuy jàpp ne mooy ki ñuy woowee ki fi nekkoon jiite réew mi, muy président Macky Sall. Ndax turam ñëw na ci jeetaay bi defe naa ñaar wala ñetti yoon wala ñaari yoon yoo xam ne tudd nañ ko fa, wone it ne ak njabootam bokk nañ ci sax ci li sooke li ak ci ñi jiite li. Ba ci ki doon wax sax bokkoon na ci ñi àndoon ak moom, waaye bokkoon na ci ñi jiitu woon moom président Macky Sall, muy ci régime Abdoulaye Wade, muy Mouhamadou Diagne Fada. Moo mujjoon nekkit ci jeexitalu mandat Macky Sall ba bi muy jeex moo nekkoon directeur Sonacos, yoroon ndombo tànkit ci gouvernement Macky Sall. Kon kooku moo ñëw di wax, doon it njaboot ci yoon wi, bokk Daarul Muxti waaye bokki Touba. Kooku la kuréel googu yëkkati seen kàddu teg ci loxoom ne ko boo demee nga wax. Sëriñ bi déglu leen, moom it mu wax ak taalibe, ndax ci yoon wi la bokk, daal di wax sëriñ bi. Bi mu koy wax it xaw na ko wax tuuti ñoom seen gis-gis ak seen xalaatin ci ni nga xamante ne ni ñii ñu seqal te ñu yor réew mi te démb ñoom ñu féete woon seen fi position bi ñu féete ñoom ñi ngi koy dund. Bilan bi nga xam ne moom lañ defal sëriñ bi mooy bilan boo xam ne bilan xoqatal la ak bilan ak di jàppaate, te loolu ñu ragal mu am lu mu jur, ñu ñëw wax si ko sëriñ bi. Dinaa sàcc sax dugg tuuti ci parti waxi sëriñ bi, ndax sëriñ bi xamal na leen it ne leen maanaam bëggu moon dugg sax ci jàng gi may jàng ci biir discours sëriñ, dama bëggoon yemagum rek ci discours bi nga xam ne moom la Mouhamadul Diagne Fada, yàlla na ko yàlla yokk wér, moom la wax. Nga xam ne wax na sëriñ bi daal li nga xamante ne moom la ñuy dund ñoom, ngir sëriñ bi moom xool nan la leen ci mën a, lan la ci mën a def ak nan la ci mën a demee, lan moo ci war a doon daal paaru sëriñ bi, loo xam ne sëriñ bi wax na ko ba mat sëkk. Léegi nag loolu nuñ ci mën a jàngatee mooy ñii toog tey ñooy ña féete woon fii démb. Seen trajectoire, ñoom ñi ànd nii, da ci amoon ñenn ñoo xam ne ña nga woon ca pouvoir démb, am ci ñoo xam ne ña nga woon ci opposition démb. Ñu xëccoo ba jot, ba ñu jotee toog, wax dëgg Yàlla, doxal nañ nañu xalaatee ne noonu la réew war a doxee. Wax it nañ, wax nañ fi it ay wax yoo xam ne waxoon nañ ko fi, bàyyi ko fi te des ko fàtte. Waaye nag amoon nañ nit ay jaar-jaar ak njabootuk sëriñ bi. Am na it lu ñu ji sëriñ bi, lu sëriñ bi jiyanteeg ñoom xëy na ci teraanga, ndax sëriñ bi waxal na ci làmmeñu boppam ne amul aajo boppam gu muy diis, waaye mboolem aajo woo xam ne jëm na ci taalibe yi, mu yëkkati woon ko yónni sëriñ Bass mu dem waxi ko président, président taxaw na ca kéem kàttanam. Loolu sëriñ bi wax na ko, ñëpp di ko dégg, ndax bi mu ko wax ci discours la ko waxee, ñëpp di dégg. Kon am na yoo xam ne seqoon nañ ko sëriñ bi, waaye nag lu jiitu loolu dafa am loo xamante ni dafa génnee woon ci seen kàddu, te loola lu bari lu xew tey loola jur na ko. Mooy nu ngeen gisee kilifa diine yi, tontu ga nekkoon kilifa diine yi day dañ leen jàppee comme ay simple citoyen. Waa simple citoyen de man moom laa, man mii moom laa, simple citoyen laa, ndax wenn carte laa yor. Su ma génnee ne sama soxna àndal ak diw sax, léeg-léeg bu ko neexee ne ma man ko doy ma, sama doom nag su ma ko waxee mu ne ma loolu kooku doy ma, day man de si simple citoyen la. Waaye koo xamante ne nii bu yëkkati woon kàddoom tey, dama ciy jël misaal Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, ba mu fi waxee waxam ju tedd ju rëy ja, Ablaye Wade sax nee na ba ma ko déggee keroog man Abdou Diouf laa votel. Ñu delluwaat tuuti ginnaaw, Sëriñ Fàllu Mbàkke, ba mu waxee waxam ju rëy ju tedd ja ci président Senghor, donte bokkuñ diine, gis nañ na mu demee. Sëriñ Salih Mbàkke, ñi dañoo gaaw a fàtte rek, waaye 2007 bi président Ablaye Wade ñëwee mu koy présenté, war ko jox 11 milliards yi, di ko wax, man mi ma fekk Mbàkke, di ko wax ci projet yi, di ko expliquer, dafa wax président ne ko da ko junj ne ko na jàll ba élection yi jàll, mu doog ko yeggali. Yàlla fekk si ko ca loola, ba élection yi jàll it président la Yàlla tànnaat, suturaalee ko waxi Sëriñ Saliou jooja, buñ ko mënee déggee noonu, ba mu toogaat fi la mu fa toogaat ba bi mu fi ba bi mu fiy jógee. Yoon wi nag yàgg na ci lii, yàgg na ci ay leader politique di dem di ñëw di ko fekk si. Yàgg gi mu ci yàgg nag tax na it yoon wi it miin leen, xamit ni muy jëflanteeg ñoom. Ñoom it xam nañ yoon wi na muy doxee, moo tax bu ñuy ñëw it seen ñëwin dana wuteeg ñëwin gu ñuy ñëwee feneen. Ci configuration jeetaay bi rek bi ñu ñëwee, boo xoolee jeetaay bi ni mu tegoo, nga xool kenn ku ci nekk, boo xoolee seeni kanam, kenn ku nekk yaa ngi jàng li mu jàngatee te sëriñ bi waxagut, li mu jàngee ci jeetaay bi ci sëriñ bi waxagut, wala boog ni mu gisee jeetaay bi sëriñ bi waxagut. Ndax nit ki falu woon te xooleeku tey ñëwaat, dana bu dee ko am xel la, dana am lu mu xam ne dina ko xalaat ci nekkinam fi mu nekk. Léegi nag sëriñ Mouhamadul Diagne Fada, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, ni ma ko waxee, wax na waxi taalibe, wax na sëriñ bi. Ci lim ko waxit, dafa mel ni dafa am luñ doon def te waxu ko, waaye bañ fi jógee am ñu leen wuutu di def loola, waaye jëf ja nag seen kaw la jëm. Ñu bëgg nag sëñ bi taxaw ca loola. Maanaam di wax ji daal ci li gën a gàtt dañ koy jàppee noonu, ndax président Idrissa Seck, jamono yi yoo yëngu-yëngu yu di am, am na genn kàddu gu mu waxoon. Dafa wax ne président Macky Sall day ku am bët di nga wax ne doo wax ne liggéeyut, ndax liggéey na. Bilan matériel moom bàyyi na ko fi, wante li nga xamante ne nii nag moom la fi moom fa la péché ci baatu tubaab, maanaam fa la defee ay njuumte yu bari, mooy ci bilan immatériel, daal di ciy jublu ci wàllu justice. Kon moom ca buñ sukkandikoo ca waxam, dañ naan kon président Macky Sall kat bu dee ci wàllu liggéey, liggéey na, buñ sukkandikoo ca wax Idrissa Seck, waaye nag ci wàllu justice fa la defee njuumte yu bëri, wala boog fa la wàccee yoon wu bëree bëri bëri bëri. Léegi am ñu taxaw doon leen ŋàññal loola, ne leen kat yéen ni ngeen di yoree tegewut ci yoon, ba ñu yëkkati réew mi jox leen, ñoom ñu gis ne lañee doon jàmbat démb, ñoom ñu leen koy teg, ñoom la leen loola, ñoom ñooñu loolu lañ leen di teg tey.
Maanaam muy injustice boobu ñu doon fustiger ci jamono bële nga xam ne moom la Macky Sall yore woon.